Ñëpp a ngi nii.
Ndax gone bu ñëwee ci biir kilifaam, foog naa ne war na bàyyi kilifaam yi waxal ko. Te macha Allah, samay kilifa rek a fi nekk. Kon maa ngi jéggalu li may yëkkati sama kàddu, waaye di jiital ci nuyoo bi sama nijaay borom dëkk Mortala Si, nga xam ne nit ku baax la, te ma xam ko bi ma commencé di yëngu ci politique ba tey. Macha Allah, mu ngi may ñaanal ci yëg borom loo ci laal borom yëg. Kon say ñaan ak say jàppale yëpp ñu ngi koy xam. Di nuyu sama papa imam ak njaboot gi mu àndal yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di am mbégte bu baax nag ñëw fii tey gën paate gis leen, ndax jàpp naa ne gis leen rek yokkute la. Kon ñu ngi tàllalaat loxo pour ngeen gën ñoo ñaanal, ndax yàgg ngeen di ñu ñaanal. Ay kilifa lañ fi fekk, mais ànd naak ay kilifa aussi, ndax ku ci mel ni tonton Ibrahima Mbaye, ku ne xam na ko, ku ne xam na ko wàllu diine nu mu ko ñore. Tey ma ànd ak moom ci délégation bi, ànd ak Oustaz Bàcci Diallo, ku nekk xam na taxawaayam ci wàllu diine. Li tax ma koy wax nag, ñiñ àndal bari nañ, waaye su ma leen tuddee tudd Pa Ibrahima Sall, yóbbaale nañ ñiñ àndal ñëpp. Maa ngi nuyu soxna Mari Ndiaye, di ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax kat imam li day wane ne jigéen war naa dugal loxoom ci diine, parce que tey te mënoon na wax ne man jigéen laa rek, damay def yëfu jigéen, laaj chaise, laaj mbana, laaj bâche. Mais bi ñu àndee ba tey, fulla laa ko xamee ak fayda, mu tawatal ma ko, Yàlla ànd ci, Yàlla dogal, macha Allah, ma présenté leen sama xarit bi nga xam ne dañuy liggéey liggéey bu am solo ci Sénégal. Imam, ma bëgg ngeen ñaanal leen ci liggéey bi ñuy liggéey ci Sénégal, ndax ONG yu bari dañ daan tabax dëgg la jàkka, di gas ay teen, mais ñoom dañoo ñëw indi social ci Sénégal, di jàppale jeunes yi ci ay xëy, ñi nga xam ne am nañ métier, ñi leen di dimbale, di leen jëndal matériel, ñi dem liggéey. Foog naa loolu ay nit buñ jógee bitim réew ñëw di ñu ko defal, wax dëgg Yàlla nañ leen sant, ñaanal leen, jàppale leen. Lu ci bari bu ma ko munee, ñoom ñoo nekk sama ginnaaw. Lii firnde la ci bi ma ko mari waxee, foog naa ne keroog bi ma ko yóbbulee te Yàlla mooy la lu tax ñu déplacé wu ñëw Koungheul def ak man 2 fan, parce que dañ ne dañuy bëgg a ñëw Koungheul, ñëw ci département bi, xool yan jafe-jafe moo fi am pour jàppale ma mu yegg ci askan bi. Kon loolu nag ay nit buñ la ko defee, jàppale la, am yéene si sa dëkk, foo taxaw da nga leen ñaanal Yàlla dëgëral leen, mais loolu ñi yéene Yàlla indi ko fi. Mouhamed, maa ngi lay nuyu yow ak équipe bi nga àndal, équipe Al Ataa yëpp. Su ma la tuddee tudd naa ñëpp, nuyu naa directeur général Ibrahima ak ñëpp. Imam, maa ngi nuyu aussi ñi nga xam ne fekk naa leen fii, muy samay responsable. Nam politique taxu ñoo jóg, waaye boo ñëwee ci dëkk xam fa ay nit, dañ leen a war a nuyu. Muy ku ci mel ni Ablaye Bulel Demba Ba, maa ngi koy nuyu. Bi ma jàppee ba tey bàyyiwuma, te yëg naa ko te xam naa ko. Di nuyu aussi Mbàcci Diouf bu coobe, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñoom maam Thierno Nguy Jéeri guddi. Kon daal képp koo xam ne bëgg na ma, ñoom Matar ñëpp nekk ci commune bi, maa ngi leen di sant. Di gërëm aussi Alpha Thioy bu baax a baax, maa ngi koy nuyu ak ñu mu àndal, ñoom Paate ñëpp. Ñi ma fi xam bari nañ, waaye mënoo ñëw ba ci dëkk bi te du ma nuyu monsieur le maire muy Mburuka. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, ndax mbir mi sotti si ak def si la. Li ma def, jàpp naa ne Mburuka laa ko defal, te it su ko munee dina ma defal lu ëpp lii. Kon maa ngi koy nuyu ak ñi mu àndal ci liggéey bi, waaye di beral nuyoo monsieur le maire Amadou Niass, maa ngi koy nuyu, di ko sant, di kontaan aussi si kàddoom yi bu baax. Di leen wax na daal tey wax dëgg Yàlla jotaay bi dafa am solo, am solo boo xam ne yëkkati fi kàddu day nekk loo xam ne tiis nañu, waaye nag bu ñu kontaanee aussi dinañ sant bu baax, gërëm, nuyu ñi nga xamante ni xëy na tey lu ci bari buñ ko mënee ñoom ñoo ñu ci jàppale. Ñu leen tàllal loxo rek, xam ne aussi département bi moo ñu tax a jug, seen ndaw lañ. Xolu ki ñaan mu nekk sama frère.
Xëy na dafa guddi, waaye ko doon dañ koy jox kàddu mu wax. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, muy Prince, di leen sant bu baax, di gërëm équipe bi ma àndal ñëpp ñi ñëw fii ak équipe bu Al Ata bu baax. Mohamed, di la wax ne la Gainthe Pathé soxlawaat nañ leneen, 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 ndax dëkk boo xam ne la lu mel nii, ndax dëkku diine la, département bu Koungheul, macha Allah, dëkku diine la. Kon yu mel nii suñu ko munee def ak suñu mag yi nga xam ne dara ñoru leen lu dul jaamu Yàlla, suñu leen ko munee defal dana am solo. Te foog naa ne loolu na ci seen xel daal, ndax loolu moo tax mu jugee Dakar ñëw bu fii pour xam jafe-jafe yi, muy ci wàllu ndox, muy ci wàllu jàkk, muy ci wàllu juma ak yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy jàppale jaamu Yàlla yi. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.